Kon Mbàkke, say taalibe, say dongo, say soppe ñoo ngi toog ci sa kanam ngir jébbale sa liggéey boo xamee sa liggéeyu bopp la. Ñun duñu ci dara, ay jëfandikuwaay rekk lañu. Lépp lu ci rafet yow la, waaye lu ci niru ak manqué manqué, ñun jaam yi doye di yi doon ko jéem a liggéeyal ñoo ko matalewul. Ñu la koy tuubal ak di la ko jéggalu, te xam ne sunu yitte ak sunu pas-pas moo nekk luy setal sab xol ba faaw ci sunu dund lépp. Loolu mooy sunu yitte. Kon ci wàllu liggéey bi, tàmbali woon nañ ko ca gaaw bi, 14 dëppook 24 ci weeru koor gi. Niñ ko daan defee wàllu dentaire, tàmbali woon nañ ci li ñuy wax traitement dentaire, lépp loo xam ne ay feebar yuy jàpp wàllu bëñ, ci njiital sëñ Ibrahima Diédhiou, docteur Diédhiou, ak équipe bi muy àndal di jógee Gambie, di ay prothésiste. Ci fi waxtu wi ñuy waxee, def nañ ci lu toll ak 247 consultation, maanaam 447 ci ay doomu adama jaar nañ ci wàllu consultation. Ñii buddil nañ leen seeni bëñ, ñi fajal nañ leen seen feebar bi jàppoon seen bëñ te fayuñu ci dara. Loolu ñuy wax rek ne boo ko doon seet ci wàllu hôpital yi gën a mag ci wàllu liggéey, boo ko doon seet, xëy na ay rapport weer la wala 2 weer ci activité dentaire. Ku xam activité dentaire ni mu mel ci yéexaayu liggéeyam ak àq jiñ ko war a jox ci hôpitaux yi, boo xëyee ba ngoon, xëy na la ngay gis ay 20 nit lay doon, 25 nit gën ngaa bëri, journée bi jeex nga wàcc. Loolu def nañ ci 247 ci 3 fan yi. Te liggéey boobu nekkul liggéeyantu, liggéey boo xam ne dañ ko jàpp àqam ba mu mat sëkk, kem ni nga xamee boo jëloon sa alal fay dem ci cabinet dentaire na muy lay taxawoo, noonu la ko sëñ Ibrahima defee ak ñi mu àndaloon. Li wàllu prothèse yi, def nañ ci 18 prothèse, 18 prothèse total. Loolu mooy tekki mooy ñi nga xamee benn bëñ newuloon seen gémmiñ, mënatuñu woon a sàqami lenn ci xeetu jëfandiku yi lu dul naan loo xamee day jàll, lu nemi ni ruy wala lu ko méngu. Ñoom tey bu ñu ñibbee seen kër, lépp lu nit di jëfandikoo ci wàllu yu dëgër yi danañ ko man. Kon loolu liggéey bu kawe la. Li ci toppit, ñi nga xamee li ñuy wax ay prothèse partielle, maanaam ñi ñaari bëñ, ñi ñetti bëñ, ñi juróom, ñi 10, def nañ ci lu tolloog 42. Loolu soo ko xaymaa si xaalis, xaalis bu takku lay doon. Te loolu lépp Maawul Hayaat def na ko ci tawfeexu sëriñ bi, maye ko te jëm Yàlla rek tax. Li nga xamee mooy wàllu urologie, boobu liggéey tàmbali na tey ci spécialité yi ak consultation générale. Urologie mooy feebar bi jàpp mag ñi ci wàllu jafe-jafe gaanuwaay ak lu ñu méngoo. Gis nañ ci 26 mag. Am nañ ci ñett ñoo xamee li ñuy wax prostate dal na leen. Fii lañ ko xamee, fii lañ ko gëstoo ba xam ko, teg nañ leen ci aw yoon ngir ñu mën a àgg ci opéré. Li nga xamee mooy wàllu consultation bu mag bi, fii may waxee gisagoon nañ ci 475 ci xeetu yépp. Yi ci ëpp ñu gis ci ay tension, ay feebaru diabète ak feebaru yi jàpp der. Wàllu xale yi, gis nañ ci 900, 90, 8, 93 ci ay xale. Ni ma ko waxee tey si suba, am na ci xale boo xamee ci dëkk bu sori la jógee, ci dëkk yi wër tund wi. Bi ko yaay ji di indi, loof na lool te sonn na, waaye biñ ko gisee ci saase rek, dañoo bàyyi lépp taxawu ko. Li mu amee woon mooy li ñuy wax gastro-entérite aiguë, maanaam dafa boole wàccu ak biir buy daw ba loof, ba dundam xaw a nekk ci jafe-jafe. Waaye ci saase woote nañ ba ambulance su Njaareem bi. Loolu tamit ñu ciy sant docteur Ndiaye mi nga xam ne mooy médecin chef district, docteur Moussa Ndiaye, ci taxaw gim ñu taxaw ci wàllu ambulance. Ambulance Taïba bi daal di ñëw, ñu teg xale bi ci ambulance bi, daal di koy yóbbu Njaareem ngir ñu mën koo sauver. Te bu àndee kàttanu suñu Borom, xëy na xale boobu mën naa delluwaat këram ci jàmm. Loolu taxawaay bu am solo la ci taxawu doomu adama. Li nga xamee mooy wàllu feebaru bët di ophtalmo, ba bi may jógee di ñëw, ki koy def mi ngi continuer wéyal liggéey bi. Gisagul na 100 nit ak ñeent ak 24 ci seen wàllu feebaru bët. Ñi ci soxlawoo ay garab dinañ leen ko jox. Ñi nga xamee dañoo soxlawoo ay lunettes ngir corriger seen gis-gis, ñi ngi leen koy may te duñ ci fay dara. Li nga xamee mooy wàllu échographie, def nañ ci 8, 65. Te li ci am solo, maa ngi koy waxtaan ak docteur Modou Fall léegi ak docteur Tahirou, mooy gis nañ ci 10 xeeti feebar yoo xamee ci échographie bi lañ ko yu xeetale. Tàmbalee ci ay fibrome, li ñuy wax fibrome. Gis nañ ci ñaari jigéen ñoo xamee faaw dañ leen a war a opérer ci ni mu gën a gaawee, ak ñoo xamee dañoo amee ay feebar li ñuy wax feebar yu jàpp bu loox te xamuñu ko woon. Ndax loolu boo xoolee, li tax mu mën a nekk mooy sellaayu liggéey. Nekkul loo xamee boo demoon ci hôpital fi mu nekk, dañuy gis ne kon journée bi journée bu am njëriñ la, ndax niñ ko defee dafa sell, moo tax ñu mën a gis loolu. Bu doon looy da nga ciy jaar ni jàll rek, doo ko mën a gis. Kon ñooñu tey ji xam nañ li leen dal te mën nañoo faju bu wér. Li nga xamee mooy nag beneen pàcc bi am solo tamit ci liggéey bi mooy dépistage cancer du col de l'utérus, nga xamee dafa bokk ci programme yi Sénégal ci en matière de objectif ODD yi. Loolu dépistage bi def nañ ci 40, maanaam 80 jigéen ñoo xamee gis.
Gis nañ ci ñaar ñoo xamee am nañ li ñuy wax col suspect, maanaam seen butitu njurukaay mën naa jur cancer. Loolu ci saase jël nañ seeni numéro téléphone, teg nañ leen ci aw yoon ngir ñu ñëw Ndaamaatu hôpital ngir ñu mën a dakkal doxinu feebar bi. Ci wàllu gynéco it gis nañ ci 26 nit jigéen yoo xamee gis nañ ci ay feebar ci ñoom it, teg nañ leen ci yoon. Li ñuy daaneele mooy li nga xamee lu am solo la ren, ministère de la santé jàppale ñu ko ci programme bu ñuy wax programme national de lutte contre la tuberculose, ci wàllu feebaru xëtër, mu ñu koy wax feebaru tuberculose. Ci ndimbalal tamit ba léegi docteur Moussa Ndiaye ak docteur Tahirou ci seen taxawaay, yabal nañ fi unité mobile yi ñuy wax radiographie. Loolu mësuñu ko woon a xalaat ne dina mën a am ci tund wi, nga xam ne ñu defal la rajo, nga taxaw ñu dóor cliché defal la rajo. Loolu def nañ ko tey si 24. Li ci gën a am solo mooy ci 24 yooyu gis nañ ci ñeenti nit ñoo xamee rafet nañ njort ne ci image yi ñu gis ci échographie, ci rajo bi, ne dañoo amee feebaru tuberculose bi jàpp xëtër. Kon loolu waxtaan naa ci léegi ak docteur Moussa ne ko yebal nañ leen Lubke te ñoom danañ topp li des ci liggéey bi. Te loolu day wone ne kon tund wi foyer la boo xamee war nañ ci gën a taxaw ci wàllu santé publique. Loolu docteur Moussa la ca war yëpp dana ko def ngir dakkal feebar boobu, ndax lu gën a lu gaaw a lawte la, lu gaaw a yaatu ci askan la. Kon loolu liggéey boobu yëpp def nañ ko ci bis bi. Xëy na xataayu waxtu yi moo tax duñ ko gën a mën a yaatal, waaye Mbàkke, lii lépp nag sab liggéey la, ñun duñu ci dara.
Monsieur le préfet, xam nga li ci gën a neex mooy docteur Dieng mii, ku ne xam na ne njàngum docteur lu metti la. Da ngay am bac ba pare dem université def 7 ans wala nga def 10 ans wala nga def 12 ans. Waaye gis nga ko, taalibe Sëriñ Tuubaa ko ne lool, gis nga fi mu toog. Te lii mu wax ni muy fajee ci nit ñi, noonu lañ fajee ci mala yi. Mala yi wax nañu traité nañu ci équité 342 lañ ci traité. Bovins yi traité nañ ci 256, petits ruminants yi traité nañ ci 2800, volailles yi traité nañ ci 292. Doo yéen ñëpp am na soxla seen médicament. Kon moom sëriñ bi dafa joxe ndigal, waaye bàyyiwul sax mala yi. Te mala yi mala Yàlla lañu, ku leen toppatoo Yàlla toppatoo la. Kon Mbàkke, jërëjëfati.